Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñoo amati mbégte, contentement bu baax a baax Babacar, mais ñu ngi amati mbégte baax te ñoo toog kilifa gu tedd gi, Serigne Diakhaté Solution. Wax dëgg Yàlla, mu yàgg a jëflante ci li nga xamante mooy ci waxtaan wu am solo ci côté mbirum ñaan ak ci taxawaayu doomu aadama yi, jafe-jafe yi doomu aadama yi di am, mu ci def nag li nga xamante ne mooy mbir mu doy waar. Li indi turu Serigne Diakhaté Solution bi du ay caaxaan. Képp koo xam ne wax nga ko ci say mbir ak say taxawaay, incha Allah bi da ciy def ay solutions yi am solo. Ñaa la kenn dàqoo seet ci réewum Sénégal ak fu ci àdduna bu ne la jàq sa day wax doomu adama li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi nekk ci moom. Dañ koy bàyyi mu nuyu rek, ñu ubbi ak waxtaan bi ak moom. Serigne Diakhaté Solution, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saddit lisaani wa saddit mantixi waxi nii lahnan bi ihdaami ma qad kaana wujdaana. Saddit lisaani nawir janaani zafil amaani wa sit baraayi. Man jaa bi hasanati faloo xasru amsaliha wa man jaa bi sayyati fala yujza ila mislaha. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, xarit sopp yi, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, Sëriñ Abu.
Jërëjëf Serigne Diakhaté Solution. Bu ñëwee Serigne Diakhaté Solution, gis nañ preuve yi nga xamante ni Yàlla suñu borom dimbali na ko, yaa ngi koy def ci doomu aadama yi, mooy ci côté li mooy ci côté ñaan. Képp xam ne àdduna bi ñaan dafa am solo lool, nga da ciy def taxawaay bu am solo lool, ba des fois sax jot gi du ko xaw a maye pour que ñu waxtaan ak yow. Ñoo ñu fekk tey fii si Touba nag. Mais Serigne Diakhaté, damay ñëw ak yow tey ci mbirum li nga xam ne mooy ci mbirum seet. Seet dafa bëri ay façon, ñi dañuy seet ci ay lamri, ñi seet ci kurus, ñi seet ci ndox. Que yow ban façon seet ngay def ba àdduna bi yëpp mbir mi yéem leen?
Waa, loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Mbirum ñaan moom mbir la moo xam ne alxuraan ak sunna ak addis lépp ñoo ko yaxal nangu ko. Su foofu juru ma ci sori. Ku Yàlla nar a dimbali dëgg dëgg dëgg, il faut mu xamal la xam-xamu baatin. Xam-xamu baatin nag buñ ko waxee mooy lasaraar. Lasaraar buñ ko waxee mooy lu nëbb. Waaw, ku Yàlla bëgg a dimbali si àdduna rek dina la ko xamloo wala mu gëmloo ko nga dox jëm si. Képp koo xam ne ittiwoo nga ko dox jëm si, xalaa kulli xaal ak ki nga xam ne ittiwoo ko doxul jëm si, di nga ko raw ci saaxir, raw ko si baatin. Parce que yàgg naa ko wax, alxuraan moom lépp code la, ku la ko dokkate loo si bëgg a def def ko si, te Yàlla bàyyiwu si dara, kitaabun marxuum. Su dee mbirum seet, wax naa ko waxati ko, du ma wax ne réew mi maa fi dàq seet parce que du maandu, waaye mën naa seeral Yàlla ne bu doon sëriñ si 100 leen dinaa bokk si juróom ñi dàq seet. Loolu waxuma ko, nit ñee ko wax. Ñaare damay faral di wax ne ku bëggul ma ñaanal la du ma la seetal. Ñaare su ma la seetalee, xalaa kulli xaal dinaa la ñaanal, wala Yàlla dafa dogalut amul ak déggoo ca loola. Parce que man dinaa seetal nit ba gis ko mu ñaan loo ma yëkkati alal jox ma ne ko mënuma laa ñaanal. Parce que man ci li may ñaan ci wàllu rawxaan laay ñaan, ci wàllu biddu. Su ma xamee sa rawxaan dina man laa ñaanal wax la. Su ma xamee sa rawxaan te xam ne tamit li tax ma dugg si ñaan am sa ndam jëralu la ko, du ma la ñaanal. Moo tax léeg-léeg nit yëkkati alalam du ma ko jox, ma ne ko mënuma laa ñaanal te mbir mooma. Parce que ñaan yi may ñaan man, su ma la joxee sama ñaan, koo mën a doon dama naan la su fekkee jox naa la ñaan ji fekk gàllankoor yi nekkoon si yow, mi rab, mi cat, mi seetaan, mi nga lum ci mën a doon, da nga ko wàcc wala nga dem ko mën a. Parce que doomu aadama ñaari bën bën la am, mi giim ak bintu suuf. Su ma la joxee samay ñaan nag, lum ci mën a doon, gàllankoor bu nekkoon ci yow ba ci liggéey, bu dee ngelaw seytaane da nga koy wàcc, bu dee ràppal wala jinne yooyu da nga koy dem wana. Su amut bu ma delloo la sa xaalis. Su ko defee nga continuer ci sa ngat, ma yor sama kurus, rawxaan bi àndandoo yow. Su fekkee rawxaan bi laa doon, fekkee sa rawxaan mi ngi àndandoo yow, ñu fexe tamit ngeen juboo. Su ma la ñaanalee ba xam sa rawxaan, xam sa biddu nag, lépp loo xam ne day ñëw te si yow, mi góor mi jigéen, bu dee aw ay dama koy xam, ma woo la wax la defal nangam, bu dee tawfeex dama la ko wax na la bàyyi ci xel, jëndal sa raw ndàngam ndax mu gaaw a ñëw. Loolu nit ñi mën nañ ci seet, xam naa ko, ñi may jëflante tamit xam nañ ci. Bu dee seet tamit, seet yi moom bari na. Seet suuf am na, seetu ramle am na, seetu biddiw am na, kurus gii dañ ci seet. Waaw, ñun nag seet dinañ ko def, dinañ def listixaar. Bu dee seet jooni jooni lañ ko def, boo xamee sa tur ak sa tur ndey ci kàttanug alxuraan ak sa tur borom kër, bu dee jigéen, bu dee góor sa tur, bu dee jigéen sa tur borom kër, bu dee jigéen nu nga koy wax, maa ngi si jaawale foofu, bu dee góor sa tur soxna, xalaa kulli xaal li mu ci mën a doon dinañ la wax sa mbir yépp, wax la fi nga toll, li nga passé ak li nga xam ne mi ngi sa kanam. Loo si toll nga ne li Sëñ Jaxate waxoon na ma ko.
Sëñ Jaxate borom li nga xamante mooy borom solution di defal doom jaam ñi ak solution. Sëñ Jaxate, gis nañ même bu nekkul ñaan, am nga yeneen taxawaayam yaa ngi koy def di tabaxi daara ci côté internat yi, xale yi di leen sàkku xam-xam, di jàngal xale yi tamit li nga xamante mooy ci Alxuraan karim. Gis nañ fan yi yaa ngi ci sànce gu am solo, mooy ci mbirum daara jooju noonu, sànce boobu.
Waaw, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla. Sëñ Jaxate Yàlla da koo dimbali. Yàlla laay seeral mi ma bind.
Ba ma ganee àdduna dem daara jàngi Alxuraan, mokkal ko, commencé jàngale. Ba léegi amu mel ni métier lu dul jàngale ak xam-xam. Bi ma jàngee Alxuraan ba 2003 ma wattu ko, commencé koo jàngale, laa dem di gëstu xam-xam, xam-xam lasaraal. Ginnaaw bi waajur yi ak maam yépp nekkoon nañ si, waaye damaa dem jàngiwaat. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am xam-xam te sa xam-xam doy, ma jëflante ak yow, nga teg ma ci ay conditions, ay sartu ba ma am loola. Noonu laa ko def ba peek ci lu bari, ndax xam-xam moom ku toog ne maa ko ëppale wala am li ma si am moom kenn amu ko rek, da ngay xale. Mi ngi mën a xaalis rek. Li am solo kay mooy nga am ci loo xam ne da nga koy doyloo. Waaye nag fànn gum ci mën a doon rek, suñu borom defal na si natija. Te lépp xam-xam ki kii ñaan Yàlla may ko may ndam, moom am ngërëm. Ngërëm buñ ko waxee, ngërëmal ki la jàngal Alxuraan wala sa ngërëmal ñaari waajur. Képp ku la dàq ñaan rek dafa am ngërëmal waajuram wala am ngërëmal ki la jàngal Alxuraan ak ijaaba. Ngërëm yi soo ko amee daanaka dootu tënk ci kayfiyaat sax. Daanaka loo bind rek wane yaa rabbi wala nga allahum, suñu borom fekk ci loolu. Moo tax damay faral di soññee xale yi ak sëriñ si ñaan. Ku bëgg ijaaba day fexe am ngërëm. Soo amee, damay faral na Yàlla mi la bind, su la bëggee dimbali, il faut mu may la ngërëm. Nga làq sa ngërëmal waajur wala nga làq sa ngërëmal sëriñ. Parce que benn bu fekkee làqoo ngërëmal waajur, làqoo sa ngërëmal ki la jàngal Alxuraan, Yàlla ba la bëggal dimbali si moom mënu laa dimbali. Il faut, waaw, il faut loolu moo tax may soññe nit ñi ñu dem jaamu ji Yàlla, jéem a fexe am seen ngërëmal waajur, ndax da leen dimbali ci métier mu mën a naan. Damaa tudd ñaan rek, wala métier moo mën a nekk rek, soo amee ngërëmal waajur ak ka nga xam ne da laa gërëm ca loola, wallaahi la ci boo jógee raw seen maas. Ba tax na ñun ñi ngi sant Yàlla ci lii. Bu dee daara Alxuraan boo gisee mi suñu été, àdduna dafa tëradi te dafa gàtt. Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bimaa kaanu ya'maluun. Diggante bi ngay faatu, bi ngay gënee àdduna ak bi ngay faatu dafa jege. Diggante bi ngay gënee àdduna ak fi ngay tëlee dafa jege. Moo tax bu la Yàlla mayee kattan, may la as tuut si wërsëg, da nga koy def foo xam ne bis bu Yàlla dogale nga faatu, dinañ ko si mën a jariñoo. Benn say doom mën nañ ko yor dafa jàngale, ay jàmbur mën na ko yor dafa jàng, te loolu rek mooy suñu yéene. Ba tax na jënd nañ loo xam ne ma nga saam lu yaatu su suuf, bëgguma koo tudd ndax wax lépp baaxut. Commencé nañ ko di ko seeral suñu borom ba fondement ba tamit pare na. Am nañ yéene, am nañ pas-pas, dinañ dox jëm si, te am nañ yéene gën ngaa sori màggal Tuubaa mu pare. Fas yéene na koo sanci gàmm. Léegi nag képp koo xam ne tey boo gisee ñu jàlle message bi, bëgg am nga sa doom bëgg mu jàng Alxuraan, moom ñu ngi lay tàllal loxo. Numéro yi dinañ ko wane, boo ñëwee dinañ la jàngal sa doom, dinañ ko yaral. Incha allahu rabbi. Am nañ internat Dakar, ña ngi fay jàngale, waaye li ñu bëgg def ko biir Touba gën a dëkk, ndax lépp lu ñuy def lu baax rek defe ko Touba nag mu ëpp njëriñ ci ñun. Loolu sañ nañ ko, ndax bu nee mu ëpp njëriñ yem foofu rek, ma wax ji manduwut. Waaye ñun lépp lu baax li ñuy def rek mën sañee defe ko Touba moo ñu luy gënal. Kon loolu mooy suñu yéene si daara ji. Ñu ngi si tàllal loxo képp koo xam ne infaax ñor na la, def lu baax ñor na la, ñu ngi lay tàllal sa solo te xam ne loo si def rek des na la ko si defal. Su daara ji eggee tamit, incha allah rabbi, képp koo xam ne bëgg ngaa jàngal sa doom, bëgg ku ko yar, soo ñu ko joxee des na ko jàngal, xam-xam bi nekk def na ko def ci moom ba ku ko gis ñee ko, ku ko gis tamit mën a jariñ ci moom, mën laa jariñ, incha allahu rabbi.
Loolu am na solo lool ci li nga xamante mooy ci wax ji. Ah, beneen bi ma lay laaj mooy ci mbirum li nga xam mooy listixaar. Dafa am ne nooy defee listixaar, nu ko gars yi defee wala parce que àdduna bi ñëpp bokk di la bàkkee say sa listixaar.
Xam nga listixaar, damay faral di wax léeg-léeg ma gis sëriñ ne mën na ko di ko def ñett nit mbaa ñeent. Man loolu du ma wedd ndax man mënuma ko. Man listixaar kenn nit su ma xasee jël ba mu waat, dama naan la jeex na, suba suba subaati. Dëgg la nag Yàlla daa maye, waaye man kenn nit laa mën a jël ci listixaar. Bu dee seet nag mën naa xëy seetal 100 nit. Man su ma xasee xam sa tur ak sa turu ndey, seetal la wax lu dañ. Te li ma lay wax ci seet du dañ, li ma lay wax ci listixaar du dañ. Dinaa la wax ba wax la li ngay añee bu ko jaree ci kàttanu Alxuraan. Seet moom damay wax ne mim réew maa ko fi dàq. Waaw, ndax Yàlla dama ko may ci fànn yu fasanti ko. Oto sax dama ko man ba nga xam ne léegi-léegi su ma dawal sama oto romb oto damay xool table bi, table bi rek su ma xamee damay xam sa numéro téléphone ba ma ko joxee rek damay xam yow. Fi mu doon boo ma wooyee ma gis numéro yi rek ci changé damay xam yow ba xam nitu bayra nga, nitu waru kër nga, lépp dama koy xam ci yow. Loolu xam-xam bi ñuy jàng la bu xóot boo xam ne Yàlla def na ko si ñun. Waaw.
Loolu am na solo lool. Ma ñëw ak yow ci mbirum li nga xam mooy ci mbirum ubbeeku. Gis nañ nga def ay ubbeeku yu am solo ci doomu aadama yi.
Xam nga ubbeeku damay faral di wax ne yàgg naa ko wax nit ñi di ma ko tooñi sax. Man suñ jaxaate solution gëm ma jamono ji naqari. Ñu ne ma loo gëm, ma ne yaram bu naqari. Gis nga sëñ bi, yaram bu naqaree, wallaahi la si mënoo am dara, da ngay liggéey ba sonn, loolu la yéene wala bëgg la koo jox du sotti. Moo tax sëriñ su bari ndeysaan dañuy échec ci mbirum ñaan. Léeg-léeg nit woo ma, du ma tudd sëriñ su bari, naan ma dama jox ne leen nangam, dan may ñaanal du ci ma résultat, sango naa ba sonn nangam.
Ñu bari da ngay ñëw abu ne leen bayra laa bëgg wala ubbiku laa bëgg, sama place bi dama ko bëgg a samp, ñu jékki-jékki bind ba sonn ca loola. Nit ki bala nga koo jox ñaan da ngay raxas yaram, da ngay xool tabixa ba, xool rawxaam, xool buruj ba, xool munasala ba, lépp boo ko xoolee ba pare xam gàllankoor yi nga jox ko liy raxas yaram ba gàllankoor yi dañ. Loo ko jox ci wàllu ubbi ko ci wàllu bayra mu am ca ndam te du sonn, te yow tamit doo sonn. Moo bari waaye na sëriñ si waxoon loolu loo xamut, ceeb lu mu neex neex soo ko defee si bool bi salte nit du ko lekk, bool bi da nga koy raxas ba mu set, loo si def nit jëriñoo ko. Moo tax man loo ma mën a wax rek moo bayra wala ubbi ko wala lu mën a doon, bala maa jublu si woon damay raxas sa yaram, xool sa tabixa, xool sa rawxaan, xool li lay gàllankoor, ma ñaanal la ca loola insha allahu rabbi. Ndax fi mu doon neen dañ maa liggéey wala rab la, ginnaaw Yàlla su ma xool damay gis ne kii cat ko sonal. Cat dafa doon loo xam ne damay faral di wax, yàgg naa ko wax, man cat laa gën a ragal ci lu mën a doon, parce que am na loo xam ne soo ko amee ku la liggéey dee, am na loo xam ne ko boo ko amee ku la liggéey mu dellu ci moom, am na loo xam ne ku la liggéey mu la fañ. Maa ngi koy joxe ay kaani xeeñ, bari nañu ko xam ci réew mi. Waaw, kaani xeeñ bi may faral joxe, ku la liggéey dee, bu dee kaani gu sew ku la liggéey la fañ. Kon loolu mënees na see mucc, waaye wax nit mënu see mucc, te wax moo gën a bon. Moo tax nit ku ko man waxtu wu ne mën ne sangu ci wàllu cat, parce que jamono moo yàqu, waaye am na ñoo xam ne jamono ji yonente bi dañ leen daan tëj, ñooñu seeni doomam fi, seeni sëtang fi. Kon loolu ku koy woyofal da ngay xam danga xamut. Te Sëriñ Tuubaa waxoon ukun mahi zallana min sarra sil xasad max sara fammi wa sarri xëy na Yàlla ba wéer bi jeex. Maa ngi ñaan Yàlla musal na si ay bët ay lamin. Waaw, kon loolu doy na sëkk. Waxoon na tamit ne sama xeet yi, yonente bi ko waxoon, sama xeet bu deen juróom lan, xamal na ñett ji buñ faatoo cat moo leen yóbbu biir bàmmeel. Cat day topp nit ba biir bàmmeel, cat bu rëy jeesir. Bari waa noo xam ne benn entreprise yoo xam ne wala borom milliard ba dañuy jékki-jékki yor alal, jékki-jékki mu yàqu, wala ñu tabax kër ba mu raase mu jékki-jékki yàqu, fekk cat la. Bari waa nañu wax dama see xam ay nit nit ñoo xam ne danoo am alal liggéey kër ba mu raase, ñu jékki-jékki kër gi mënuñ saa defati benn dërëm, làmmiñ rek moo ko téye.
Loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan bi nga xamante ne nii ñu ngi ci sëñ Jaxate borom solution, waxtaan bi am solo lool. Sëñ Jaxate, ñëw ci mbir mu fay wax, ñu ne fay wax yaa ko dàq ci réew mi, ci li nga xamante ne mooy jafe-jafe yoo xamante ne tey nit aw wax ju mun a doon ci àdduna bu ñëwee ba ci yow rek nga trouver ko solution.
Waaw, loolu moom sëriñ see ko wax.
Waaw.
Damaa jël nañ ñi billaahi li muy ëpp ci li muy liggéey mooy xëccoo wala fay wax. Bëri waa ne sëriñ soo xam ne tey fi mu doon dañuy dugg si mbir, wallaahi la asi ñëw ma fayal ma wax ji, wax lu mu rëy rëy boo seeta sëñ taxam fay ko joni joni. Maa ngi koy jaare ci ay fasanti ko yëpp bari nag, juróom ma ko tudd, waaye fay wax moom képp ku ma seet ci lu mën a doon, moo xam da ngaa tëdd doomu jàmmur, moo xam da ngaa jël alal jàmmur, moo xam da ngaa nekkoon ci entreprise dara am fa, soo ñëwee ma fay wax ji nit dootu ko wax. Bu mu mën a xëccoo, moo xam jigéen ngay xëccoo, moo xam kër ngay xëccoo. Boo gisee ma ne jigéen ngay xëccoo, am na ñoo xam ne dañuy bëgg nit def sa alal lu dul jeex, nit ñoo bëgg koo nangu ci ñoom. Moo xam kër ngay xëccoo, dan lay jaay nit dem ñaajo la ma fa am ci teer lii tax ma am ko, dan lay jaay kër jaayaat ko keneen. Kër googu nag soo ñëwee ma defal la soo xam ne nit du fa dëkk, ku fa dëkk dee ku dul yow. Loolu dinañ koy liggéey, moo xam xëccoo kër, moo xam fay wax, loolu dañ koy def. Kay koy xëccoo yow ñu téye laaj bu dootu sa wax. Loolu moom nit ñi xam ci réew mi bari na sëriñ soo xam ne dañuy engagé ci wàllu nopp, engagé ci wàllu fay wax, ñëw ma liggéey leen ko. Moo tax dama ne bu dul nit ñi sax man fi mu toon fa mu fekk day xat, ndax bari na ñoo xam ne loolu dan ma ko see xam. Mii loo xam ne Yàlla moom ma si defal natija, ma ko ci sant bu baax a baax nag.
Loolu am na solo lool. Li may ñëw ay yow tamit ci mbirum li nga mooy ci mbirum xëccoo ak xëccoo nag bari na ay façon jamono ji ci réew mi, xëccoo place, xëccoo bi leneen ak leneen, ba ci sax suñu gouvernement bi yenn ñu bari ñu ngi xëccoo pour ñu fal leen dara.
Waaw, xam nga loolu ab sëriñ day am sutura. Élection yi jeex rek bi ñuy samp gouvernement bi, ñi ñëw ci man kenn xamul nu mu toll, ñoo xam ne su ma ko tuddoon nga xam leen, ñoo xam ne bëggoon nañu samp leen ndombal tànk. Loolu moom Yàlla dama see may natija samp nit. Moo tax samp jën yi yaa ngi koy xëy na li nga ko ku dul man daaw ko dégg. Samp jën yi may sampal nit ñi, nga xam ne tey da ngay dem sa place boo xam ne da nga bëgg mu am bayra naat wala am natija wala kër. Su boobaa da ngay wut 66 jën wala nga wut xalbu, moo xam saraw xaal lu mu soxla, mën ngaa wut xalbu, mën ngaa wut 66, mën ngaa xam mujjib. Jën yooyu nag suñ ko wutee nag nay dagg xaatim boo xam ne sa biddiw lañ koy dagg. Su ko defee sox ko ci jën yi, ñëw ba sa kër wala sa place ñu samp ko fa. Kenn mënut tee place boobu am mbooloo, kenn mënut tee am daraja, kenn mënut tee am li nga bëgg te doo sonn. Loolu dama koy def, da ko def Gambie, bëkk démb laa jógee Gambie, moo tax ma gëj Dakar. Maa ngi ko fay samp fii di ko sampal waa Gambie. Ñi ma ko mënut a defal laa mooy ñu nekk bitim réew, parce que mënoo yóbbu jën. Waaye bu dee ñoom am na yenn yoon yoo xam ne bu leen ko joxee ñu koy wis ci place bi wala ñu koy takk, dañuy am bëgg luñ bëgg te duñ sonn, insha allahu rabbi.
Comme sànq ñëwoon nga ci mbirum suuf, yaa ngi si xam ne dama ci ñëwaat ak yow, mooy kër goo xamante ni tey maanaam kër gu bëri, waaw, kër gu taxaw. Waaw, junj ko sànq.
Ma wax ko, dama koo gis ñu bari ndeysaan. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy nekk réew ma wala ñu nekk fi yor alal, jënd terrain, commencé ko mu mucc ayib, ñu dem ba ci yàgg kër gi na kacc ay at. Biig rek maa ngi ci wax ak ni ba 3 heures du matin, mu ne ma sama kër gi bu dee wàll am naa ko bi ma koy commencé Dama ko commencé moom raasi fi mu doon mënuma saa def dara. Ñu si bëgg ñu bari ñoo xam ne am na ñoo xam ne liggéey leen koy def. Am ñoo xam ne dañuy jàpp dañoo dem kër ga suul fa dara. Wala sax muy rab. Bu ci ne nag mën naa nekk. Ndax man bu nekk place rab loolu mën naa nekk. Bu nekkee tamit liggéey mën naa nekk. Waaye lu ci ëpp en général bu doon 100 na 90 koy wax lay doon. Parce que làmmiñ moo bon te am na ñoo xam ne luñ tudd mu yàqu. Moo tax oto boo ko yoree bala nga ko dawal na nga ko sang. Kër boo ko amee bala nga saa commencé dara na nga ko samp. Sinon doo ko jariñoo. Ñaata nit ñoo fi am doole commencé kër wala ñu yor oto accident. Te loolu ñàkk musulaay la. Kaaraange ab jaam da koo war a fonk, surtout ngay xale. War ngaa wut kaaraange te fi mu doon ku la laal du xam ne laal na mbër. Loolu soo ko muree yaa ngi jaay sa bopp. Ñaata xale ñoo fi accident faatu yor seen oto? Ñaata xale ñoo fi yoroon ay kër commencé bu si yàgg ma taxaw mënuñu koy si ñàkk kaaraange. Moo tax nit ñi nañ wuti kaaraange te réew mi dafa yàqu. Bari waa na ñoo xam ne dañuy jaay nit ñi. Moo tax kaaraange mu wutal ko sa bopp, wutal ko sa njaboot. Soo bëggee dund, dund ko tey. Li si dee nga teg ko sa loxo bi Yàlla.
Dëgg la, dëgg la. Li nga wax noonu am na solo lool. Sànq am na loolu tamit leeral ci mbirum li nga xam ne mooy ci mbirum jën yooyu ngay def ci mooy ci côté sampu. Samp nag Yàlla suñu borom dala ca may lu baree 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 bari, mais samp bari na façon samp. Nit dina samp des fois place bu nekk samp fa, wala samp ci mbirum këram, wala samp ci ay yeneen ak yeneen.
Waaw, xam nga samp buñ ko waxee dañuy samp kër. Maanaam tey sa kër tey am na loo xam ne boo ko fa defoon muy jën yooyu dépasse moom suñu borom dootu la ko xañ sa kër googu. Kër googu dana naat, dana am mbooloo. Su fekkee ne place tamit boo ko fa sampee tamit place boobu dana bari nit, dana am mbooloo te nit ñi am njariñ lay doon. Su fekkee doomu aadama bi tamit ba nga koy samp, doomu aadama boo ko samp du am njariñ. Bari waa na ñoo xam ne tey boo dañuy yar alal jékki-jékki yàqule. Nit ki boo nga ko bala nga ko bëgg a dimbali il faut nga samp ko ba ay tànkam dëgër nga koy doog a jox mën a jariñoo. Parce que tey fi mu toll nii bu fekkee da ngaa ñaan ci wàllu bay ubbi ko yoo xam ne dafa jégg daywa te amoo ak samp da nga fiy jógee. Yooyu il faut nit ñi xam ko. Moo tax ñun ci lépp lay ñaan. Moo tax ñi nga xam ne Yàlla dogal na dénk nañ seen bopp daal gëm ñu rëccu wuñ si dara. Waaw.
Dëgg la. Secret gënn gi lan la? Sa gënn gi nga xamante ni doomu aadama yi bari ñu ngi koy waxtaane ci àdduna bi, bari na ay kilifa yoo xamante ni tamit yaa ngi koy jox tamit ci réew mi. Gënn gi lan la? Ci lan lay dox?
Gënn gi de su ma seeree la Yàlla mi nga xam ne dara ump ko, li ko sëriñ si jël si moo ëpp ñi ko nit ñi jël si. Samay mbokk sëriñ ñoo xam ne tey koo fekkoon këram tey boo ko joxoon 5 millions ne ko jox ma gënn gi du la ko jox. Gënn gu ndaw goo xam ne bàyyi Caam yaay Caam moo koy liggéey. Su ko defee ñu liggéey ci liñ si liggéey nga ëw ko ba mu jekk nga teg ko fi nga teg say bagage. Bu fekkee dañuy dem Dakar nga dox ko fële, foo nekk nit ñi fekk la fa. Loolu moom ñu ko xam ci réew mi bari na. Bu fekkee koo xam ne commerçant la mu def ko place am, bu fekkee koo xam ne day voyage wala koo xam ne dafa day jaay oto moo teg ko place am, nit ñi dañuy dugg ko jéem rek te ku ñëw ñu am njariñ lay doon. Loolu ñu ko xam ci réew mi bari na. Bokk ko teg njaq si nga xam ne bàyyi Caam yaay Caam la xam ne ku ko sangoo du am un mois amoo jëkkër. Waaw, loolu ñu ko xam bari na. Mënuma la koo jox mukk mukk nga koy sangoo mat un mois amoo jëkkër. Waaw, su dee jigéen. Bu dee góor tamit mënut a ma 3 mukk te amoo soxna. Waaw, mun bàyyi Caam yaay Caam. Waaw, bu fekkee ñu nekk bitim réew mënuñu ko am, dañ leen yónnee ay ñaan.
Dëgg la, dëgg la. Loolu am na solo lool. Loolu mooy li nga xamante ne mooy secret gënn gi. Ñu bari nag dina ko bàkkee wax dëgg Yàlla am. Mais ñu ñëw ci mbiru mu nopp. Dégg nañ sa nopp 24 heures mu def effet.
Waaw, xam nga nopp moom ñu ngi ciy sant Yàlla. Nopp daa am, nopp am. Nopp mooy sa soxna nga nopp ko mu bëgg la, wala nga gis koo xam ne da nga ko bëgg a takk soxna daf nopp ko mu bëgg. Noot mooy ki nga xam ne da nga ko bëgg a gis, bëgg ñaan ci moom xaalis, wala nga bëgg koo leb xaalis, wala nga def ko loo xam ne xelam dootu jóge ci yow, mooy nga nootu. Am ñu ko woowee tasxiir. Bu mu ci mën a doon, soo seetee si njaxat dama koy def ci 24 heures su fekkee ne rawxaan bi ànd na ko. Ndax léeg-léeg ngay fas-fas gi balaa yàgg mu dagg. Loolu il faut nit ñi xam ko. Léeg-léeg nga yóbbu ko guy gi tey mu gàntal, waaye képp koo xam ne Yàlla dogal sa rawxaan àndal ko ñu fas ko, maa ngi seeral Sëñ Tuubaa ne jooni jooni nga koy am. Su fekkee ne koo mën a jox lekk la, koo mën a jox mu naan, jooni jooni ngay am na. Koo mën a séyal, jooni jooni nga koy am. Koo xam ne mënoo koo jox lekk, mënoo koo jox mu naan te noo ko fas gi, suulal la fiy tooy, jox la nga sango, nga takk téere bi, gën ngaa bari dina mat une semaine. Noonu lay demee. Si kurus lañ koy liggéey. Waaye nopp moom miim réew ñun ko defar sëy bi yàqu ak ñun ko defar ci wàllu nopp ci réew mi xamul ñun toll. Bari na ñoo xam ne dañuy ñëw fii jël si ko si man ndax man gin ko man, ndax xam-xam damay faral di wax ne bu la Yàlla mayee nga làq ay ngërëm, sellal sag ndaw, góorgóorlu tuut, boo na yaa rabbi Yàlla wuyu si la. Man de maa ngi sant Yàlla, fàttali ko fu ma ne yaa rabbi wala allahuma Yàlla seetaan seetaan ma ca loola. Damay dem ba rus sax ñaan sama diggante ak suñu borom. Bari waa ne yoo xam ne fi mu doon ñaan suñu Jaxate dafa ami million wala nangam nangam. Bari waa ne yoo xam ne bi muy si dugg sa dërëm du ma ko yor, waaye gëm Yàlla gi ma gëm Yàlla su ma ko defee ba dugg sa dagg sama xaati mu sarax wala mu rabax toog sa su ma ko liggéey ñett fan aaj jooju fayu. Waaw, bu dee xalwatu noonu la nga koy defal ay nit, moo xam riyaada. Bu dee xalwatu bu la neexee nga tëj sa kër 3 fan, bu la neexee 7 fan. Bu dee riyaada nag mën nañ ko defee suñ ko wala sa kër, kooku minuit lay commencé, fajar ma pare. Loolu il faut nit ñi xam ko.
Sooy defal nit rayaada fi mu doon nii may wax yow, maa ngi def rayaada, maa ngi ko defal nit koo xam ne ay kayit laa koy ñaanal, rayaada laa koy defal te maa ngi nii toog. Waaye min fu mu jotee da ngay tëj sa téléphone toog fajar si moom ngay nekk, boo xëyee doxal say soxla.
Loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan wi. Dégg nañ ku koo xamante ne ku taxaw mënut a am doom. Dégg nañ mbir moomu am nga ci maanaam ay taxawaay yu am solo ba ko ñu baree baree bare ci àdduna bi ñu ngi koy waxtaanee ci li nga xamante mooy ci mbir moomu.
Waaw, loolu ñu ngi si sant Yàlla, donte aaya boo xam ne lillahi mulku samaawaati wal ardi ba mu jeex. Man Yàlla may borom asamaan ak suuf, su ma neexee may la doom yu góor kese, su ma neexee may la doom yu jigéen kese, su ma neexee may la góor ak jigéen, su ma neexee may jaay seen, du ma la may dara. Doom wërsëg la boo xam ne wu riis la, ku ko Yàlla jox desul la dara. Ku am doom ñàkkoo dara, mooy wërsëg bu gën a riis. Il faut nit ñi xam ko. Léegi nag doom dañ siy ñaan te Yàlla dañu si defal natija. Nii may wax ak yow nii, maa ngi ci ñaari client yi may ñaanal. Yor naa ci sunguf soo xam ne su ma la ko joxee nga naan si, jël daal di seeg sa borom kër, li si des nga raay ko say ween ak sa naq, si kàttanu suñu borom di nga am doom. Suñ ko xoolee nag laa ba xam ne di nga am doom, ndax doom am na ñoo xam ne ngelaw seytaane moo leen tee jël ëmb, am na ñoo xam ne rab moo leen tee jël ëmb, am na ñoo xam ne amul ngelaw seytaane, amul rab, waaye ndoxum siti biir bay tànk moo leen tee jël ëmb. Am na ñoo xam ne si ñoom sa góor gi la seen man yiw moo woyof, waaye suñ xoolee ba xam ba fekk góor gi man yu moo woyof, boobaa ginaar lañ koy jaar la ngeen bokk di ko lekk wala ci leneen wala ab supp. Su fekkee góor gi man yu macha Allah mel na na mu war a mel, yow yaa am rab, dañuy seppi rab ba sànni, ngelaw seytaan dañ koy seppi sànni, ndoxum siti dañ lay jox loola, jox la li nga xam ne boo ko jëfandikoo da ngay jëlal weer. Boo li fekk yaa ngi gis mbaax rek te tamit normal ngay seet, xamal ne mën nga am doom ci man ci kàttanu Alxuraan.
Dëgg la, dëgg la. Ci noonu laa ñëw yow rek ci mbirum kàttan, mbirum kàttan taxawaay bi nga ci def lan la?
Kattan ñu ngi si sant Yàlla. Damay daan faral di wax ne képp koo xam ne yor nga sa soxna, bu la neexee ñëwal sama kër, boo gis résultat bul fay. Kattan ñu ngi koy liggéey ci liggéey fasante ko luñ si yor du jeex. Am na ñoo xam ne dañ may laaj sax xanaa garab gi laneen la rax, man ne déedéet, man lu dul Alxuraan dama ko liggéey, su raxee baja joor la keng. Tey bi ñu doon yi am yàgg naa ko wax, am na boo jëlee sa tur donc tey bu ma la joxoon sa tur, boo ko jëloon tey di ko liggéey xaadira muqtadir xawi matinu mutakabir mahinu, fi nga toog da ngay yëg sa bopp. Am na boo koy liggéey doo tële mukk ci àdduna. Am na yoo xam ne tey boo ko doon liggéey nii fi mu toll nii di ko naan toog ci aw xeer fi mu toll da ngay li nga bëgg da nga ko am te doo sonn. Ñu ngi koy liggéey liggéey fasante ko, ñi nga xam ci réew mi bari na, kun ko jox di nga ñëwaat.
Dëgg la, dëgg la. Kayit fu ne ci àdduna bi, ci réew mi ak bitim réew.
Kayit tamit ñu ngi siy sant Yàlla, bokk na ci li may ñaan jamono ji tamit maa ngi ci nii di ko ñaan. Kayit man bokk ma sëriñ yoo xam ne damay bind jox la. Man kayit dëgg dëgg bu Yàlla dogalee ñu am sa déggoo dama la ko defal riyaada 9 fan. Riyaada bi maa ngi koy Jaara ci Yaasin xayil xuyom wasala naa loom fa min ha rakub naa yakuloon. 3 fan yi njëkk nga sarax ñetti ginaar, su mu demee ba ci 3 fan yi njëkk nga sarax 3 kilo ndawal. Fan bu mujj ma wax la la ngay saraxe code la, mooy bañ sëriñ si jël ko, koo ko defal mu am kayit du sonn. Yàlla mi nga xam ne amut kumpa. Nii may wax ak yow ak Yàlla mi nga xam ne amut kumpa, bi may ñëw laa jënd ñetti ginaar saraxe ko doog a ñëw, dama ndax maa ngi liggéeyal kayit fi ñu doon. Man si juróom-ñaar du ma la jox dara, su fekkee amoo gàllankoor rab yooyu du ma la jox dara, dama la yoral sama kurus.
Ah, ci li nga xamante nag mooy ci mbirumu seytaane, ci laa ku seytaane jàpp seytaane, ah mbirum li mooy ci wàllum rab ak yooyu yëpp, parce que moo ëmb mbir moomu rek.
Waaw, muy rab, muy cat, muy seytaane, ñëpp benn lan, nit ñee ko xaajal rek. Képp ku cat dëgg jàpp xam na seytaane dina la jàpp, képp ku seytaane jàpp xam na rab cat dina la yomb. Yooyu yëpp nag su fekkee Yàlla dafa dogal seytaane da nga ko da laa jàpp ba sonal la, mu nekk sa ngelaw sa biir, boo ñëwee am naa sungu soxla su mu la joxee mu dañ. Bu fekkee ne tamit loo xam ne tey suñ toon ni da nga koo lekk, moo xam ndawal la wala fi tam nekk sa biir di yëngu, suñ la joxee di nga ko wàccu wala nga tësee la ko, insha Allah rabbi. Am na yoo xam ne bu la ko joxee seytaan du jaar sa kër. Nit mu ab sëriñ ak ku mën a doon, damaa jël ab sëriñ sax, dama ko jël ab sëriñ moom yaakaar naa bu xëyee dugal si seytaan moom du baax. Parce que képp kuy ñaan, li tax ñu naan dansé ñaan, ku ne jinne da lay dikkal, rab da lay dikkal, seytaan da lay dikkal, nit ñoo xam ne nit ordinaire dañ lay dikkal. Boo xëyee il faut nga taal cuuraay loo xam ne dëmm du fa jaar. Fan doon sama kër nit dëmm du fa jaar. Fi ma dëkk fi ñu doon nii am na ñoo xam ne ba ma fay doog a dëkk daan nañ fa ñëw, ba ma ko defee si bunt ba fi ñu doon dañuy tegg mbedd mi, sama borom mi nga xam ne amut kumpa xam ne seere kër gu ma ko def dëmm du fa jaar. Waaw.
Loolu am na solo lool ci li nga xamante ne nii ci mais ci mbirum cat, ku am yaram bi ànd ak cat.
Waaw, cat xam naa wax naa ko léegi, da nga see bàyyi xel. Xam nga cat damay war faral di wax ne am na ñoo xam ne tey liggéey son jàpp leen, am na ñoo xam ne rab jàpp leen, cat moo leen tardeel. Nit ki day yor alal, foo fekk borom entreprise yor alal ju du jeex, yoroon ne million ñàkk ko, boo ko toppee ba ci yàgg sëriñ si naan la liggéey la, cat rek te ko sonal. Cat day topp nit ba biir bàmmeelam. Wax naa ko léegi, Sëñ Tuubaa ne li ma gënoon bëgg toogoon biir Tuubaa jàngale Alxuraan, cat moo tax am ma ko, kon cat woyu fa. Yónnente bi lam ci waxoon rek dafa doy, dafa doy sëkk. Sama xeet bu doon juróom la, ñett yi buñ faatu xam ne cat moo leen yóbbu biir bàmmeel.
Cat bu rëy dana semmel. Man lu dul cat ragaluma ko, parce que boo ma laalee doo ma laalaat.
Dëgg la.
Ndax xanaa bu dee soob na Yàlla, ndax du ma bàyyi sama bopp.
Waaw.
Te nit warut a bàyyi boppam.
Dëgg la de.
Waaw, boo ma laalee moom man xam naa ne doo ma laalaat.
Dëgg la sëñ.
Waaw, ndax maa ngi liggéey too xam ne fi mu ne kaani xeeñ boo xam ne tey fi mu toll nii soo ko defee yaa ngi ko booleeg puso kii ku jël sa sëriñ sa tur yóbbu ko sëriñ fi mu toll bii liggéey day neewi. Yàlla mi nga xam ne amut kumpa, waaye cat mënu ma see macc.
Dëgg la.
Soo xëyee da ngay dama laa tee wax, dama laa tee xool suñ Jaxate otom bu rafet bi, suñ Jaxate këram gi, suñ Jaxate loolu kenn da see man dara. Léegi moo tax waxtu wu ne sangul boo ko munee, soo ko munul ba def sëriñ waxtu wu ne sangul, soo ko munul nag 3 mois yoon dama sangu cat.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf sëñ Jaxate, loolu am na solo. Question bi nga xamante ne day laa la bëgg a laaj nag ci li nga xamante ne mooy, xam naa dañu amoon ci waxtu jeex na, Babacar mu mooy signalé li nga xamante ne mooy ci temps bi, mooy damay ñëw ak yow ci li nga xamante ne mooy ku bëgg a sax ci li nga xamante ne mooy ci place, ah ko muy ak place bu mun a doon nag, parce que jamono ji ñu baree bari ci côté liggéey ñu wàll ñu sax ci mooy problème ba am na ñuy ñëw sax ñu leen di yàqal ay ñu leen di liggéey ak lu ne dinañ ci arrivé.
Ndeysaan, am na ku ma ko wax fan yee nekk États-Unis ne ma sëñ bi damaa amoon liggéey, waaye daal man yi gëm ma ko woon sax, jàng na Alxuraan ba mokkal ba def lépp, ab sëriñ la, waaye dem fay liggéey. Nee na daal fi mu commencé liggéey la gars yi commencé xam dañ ko faa jëlee. Ma ne ko àdduna amul lu amut. Waaw, ku ne lii amul rek day xale wala boo dalagu la. Ba tax na ñun képp koo xam ne nekk na sa barab boo xam ne am nga fa njariñ, utile na la, ña ngi lay fay salaire boo xam ne baax na. Boo ñëwee suñu Jaxate ma samp la fa loo xam ne nit mënu la faa jëlee. Nekk nga sa barab boo xam ne gis nga fa njariñ, boo ñëwee ma defal ndonte mbindaan nga foon wala yaa nekkoon yow garde bi, su ma la joxee li ma la jox, soo ko defee tey mën ngaa nekk ba nekk seera bu fekkee sa niveau si njàng may na la lool. Loolu sikk sàkkul bari na ñu ko def. Nekk nga si barab abu ay jigéen ñoo fay liggéey ak i góor ñii mën na liggéey bi bëggoo tàqali ko ñoom, dama koy am. Ki mu si mujj am dina ma dégg sax, xam naa Yàlla mi nga xam ne amut kumpa ngi États-Unis. Am na ñaari tubaab yoo xam ne danoo mën liggéey bi waaye danoo xaw waaye de mun waxoon ma seen bopp ma du ma leen ko, waaye neen dafa mujj tubaab bi di ko sàkku. Ndax su ma la ko liggéey te bas ma la rek laa koy jaarale ak yow nag, su ma la ko liggéeyee xalaa kulli xaal bu dee jigéen dina la topp, bu dee góor tamit dina ma am si yow cofeel goo xam ne dana la yem. Ba tax na loolu ñu ngi si sant Yàlla, di si sant mboolem mi nga xam ne tamit ñi ngi jëflante Yàlla yi may natt sa loola.
Jërëjëf sëñ Jaxate, li nga wax fii si xam-xam am na solo lool, parce que sa jot nag yombut pour ñu toog ak yow, mais Yàlla may nañ tey ñu sàkku ak yow waxtaan ak yow, muy xam-xam bu am solo ci nga koy saawaan baawaan fu ne ci àdduna bi, nit ñi tamit ñu bari di la bàyyi xel di la déglu. Lu waral lool nag mooy maanaam ab jub ci ngay dox ci li nga xamante ne mooy ci sa côté liggéey, te la ngay tàggatoo mbokk internet Actubuzz TV.
Waaw, loolu ñun moom dañ ciy sant Yàlla, ndax damay faral di wax moom lu du ak njub ñun soxla woon ko, parce que àdduna ñun dara mënut a këf suñu bët.
Dëgg la. Dëgg la.
Bin gënee àdduna yàggut, xam naa ne tamit bis dina ñëw ñu jóge fi.
Dëgg la.
Loolu ñu ngi koy bàyyi xel. Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda, te jaam bu ne Yàlla dana la taaj ba nga jàpp ne yow rek la bindoon. Moo tax bàyyi xel la. Yawma tasadu alayhim alsinatihim wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'lamun, te booba cëri ñi wax lànkeeg làmmiñ kenn ku ne maa defoon nangam. Xam nga tey fi mu doon buñ jàkkaroon da lay yor ba mu dàqee wax rek mën nga maa yey, waaye boobaa Yàlla day téye ñëpp cër yee wax. Kon Yàlla kenn mën ko, loolu li ñuy bàyyi xel la.
Li wax de. Dëgg la.
Beneen ba tamit li may wax ne man yore milliard sama loxo bi ak yore million ak yor ñaar dërëm ñoo yem sama xol, maa ngi koy seeral Yàlla. Xëy suba léegi nii ma sol nii mën naa jóg léegi yalwaane añ, loolu Yàlla laa koy seeral.
Waaw. Dëgg la.
Léegi léegi nii mën naa jóg nii yor sama pot léegi na sarax ndong añ yëfu amul dérange, parce que 2013 laa bàyyi yalwaan. 2013 bëkk démb la.
Barke démb la.
2019 la lan ma ñaanal ma am ngërëm Yàlla.
Dëgg la.
2003 ba 2019 dama koy jàngal Alxuraan. Fukki dërëm sa doo ma ko am. 2019 fukki dërëm dama ko daan lijjanti, bëkk démb la xam nga mu tëma.
Barke démb la. Dëgg la de.
Kon man tey fi mu toll maa ngi sant Yàlla, lu ma bëgg a def dama koy def.
Dëgg la de.
Kon fi mu toll Yàlla jama xañal leen moom may lii, moo tax mun bu ko jëloon tamit du ma metti.
Du la métti.
Àdduna dara dara la ma si génn, ndax dama sama dund gépp daara laa ko def.
Dëgg la.
Li may wax ñi may seetaan xam nan ko.
Dëgg la. Man mii sax noonu la ndeysaan.
Waaw, jeex na. Man sama soxna sëñ bi ma ko takkal, moom ma njënteel sama ñaari doom yëpp, ñaari dërëm yi ma ko njëntee am ma ko.
Dëgg la.
Ay 2019 yëpp mënu ma ko am. 2021 laa dugg Dakar, Yàlla dogal nag ma bàyyi lépp boole ko internet ji soobu si ñaan ba ma si duggee la ma Yàlla defal natija.
Dëgg la.
Ama ñaata da boo ñëwoon samp ñaata daara laa fa taxawal.
Waaw.
Ñii may wax yaa maa ngi tabax daara.
Dëgg la.
Lu ma am nag si teraanga daara laa ko delluwaat, parce que man xamuma dara lu dul Alxuraan.
Alxuraan rek dëgg la.
Kon loolu ñu ngi siy sant Yàlla, di ñaan Yàlla na àdduna juru yàkkamte.
Dëgg la.
Nit ku du lekk lu mu warut a lekk.
Waaw.
Li nga war a am bala ngaa dee di nga si jot.
Incha Allah.
Sàcc bi sàcc sax raw day wërsëgam.
Waaw.
Ma min daabati fi lardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullu fil kitab mubin.
Dëgg la de.
Soo gëmee noppalu sabab lu rek la ci def nga teg ko sa loxo bi Yàlla, lu Yàlla def mu neex la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.